Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Xam naa ne nag mbokk yi namoon ngeen ñu, waaye namu ngeen ñu nam benn, namu nañ leen ko fukk. Toogaay bi nag xawoon na yàgg tuuti, waaye mbokk yi, comme ni ñu koy waxee rek, lu taw a xam daa yàggul. Ba tax na nag tey mbokk yi ñoo ngi fii ETDR Média. Mbokk yi, tey fi la ñu nekk, bëgg a waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Père Ndiouga, bëgg waxtaan ak moom ci làmb, waaye bëgg waxtaan ak moom ci actualité yi nga xamante ni mbokk yi fi mu toll nii defe naa ne moo lëmbe li nga xamante ni mooy làmb ji. Ndax ku xam làmb ji xam, ku xam làmb ji ku ne xam ne fi mu toll nii affiche yu mag yi defe naa ni moom la amateur yi namoon, moom la mbër yi namoon, moom la supporter yi nga xamante ni mbokk yi ñoo namoon làmb, affiche yooyu la ñu namoon. Waaye tey nag bu ñu seetsee Père Ndiouga di ancien, comme ni ko gars yi waxee rek, ancien gloire, waaye ancien mbër wala boog mbër bu mag laa koy wax. Tey moom lañ seet si, bëgg waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo am ci làmb. Waaye laataa loolu maa ngi nuyu Adama sama cameraman bi, di bàyyi Père Ndiouga mu nuyoo, ñu doog a dugg si waxtaan wi. Père Ndiouga, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Diop. Di siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa cameraman Adama Guèye, di nuyu Sénégal gépp nag, but ba but bàyyiwuma kenn, di nuyu diaspora bi ak lu làmb yëpp maa ngi leen di nuyu. Nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26, nuyu écurie bi ma nekk, teg nuyu bi ci loxo Khadim Gadiaga, président écurie bi, di nuyu suma champion, di ko ñaanal mu gudd fan, wér ak sutura ba roi bi mu génnaale ko làmb. Di nuyu sama soxna ak samay doom nag.
Mais Père, loolu dina doy waar de, fi nga daanelee noonu, génnaale ko làmb ji.
Génnaale ko làmb ji mën na nekk, mën na nekk, yomb na Yàlla. Yàlla dara tawu ko, Yàlla jéemul dara, lu ko soob mu def. Ñoo ngi koy ñaan mu bëre ba bàyyi bëre, génn ak roi bi, Yàlla na ko Yàlla def.
Defe naa ne Père Ndiouga noonu mu nuyoo am na solo. Moom dafa teel a wokk góom bi, mais foofu laa bëggoon ñu dem fa sax, ndax bàyyi rek ma ñëw ci biir, après ñu xuus doog a dugg ci yenn détails yi. Mu jël roi des arènes bi yóbbaale ko, parce que maa ngi dégg ci ay waxam nee dafa bëgg a bëre ba bàyyi, jël roi bi tegal ko waa Parcelles, ñu tournant ku ko jël ñu xam ne yaa moom roi des arènes. Mais Père, loolu moom bu ko Modou waxee dina yomb lool. Mais Parcelles ak ni jàmbaar mel par rapport ak Modou, xale yi ni ñu dajaloo, confiance bi ak lan moo leen motiver ñu mën a def noonu?
Xam nga àdduna yëpp confiance rek la ci lépp nag. Diine bi sa commencé, defe naa diine mooy numéro un ci doomu aadama. Confiance moo ci bàyyi nit ñi ak yaakaar ak ngëm moo waral ànd bi aussi. Confiance rek moo ci am. Nit ki da nga koy gëm, mën a ànd ak moom. Gëmoo ko, doo mën a ànd ak moom. Nit bu fekkee bëgg ngaa yàgg ak nit, sa ànd ak moom bul ci am jiixi jaax, da nga koy jàppee comme sa bopp. Ba ko nga gis lu noppee nduroog sa bopp, nga xam feneen ngay taxawee. Te loolu Yàlla dogal na entre Jàmbaar et Rock Énergie loolu amu fa. Kenn ku ci ne boo fëggoon sa morom jox ko ndox xaaju guddi mu naan ko. Am naa ci yaqin ko, am naa ci yaakaar, parce que li ma gis rek laay mën a wax. Mbër bu mag bi amul problème. Ñàkkul fayda, doyadiwul nag, mais problème moom amu ko. Képp koo xam ne jëmm nga joo xam ne yaa ngi jëm si ci moom, yaa ñëw bu jub ko taxaw, waaye moom tëjul ay buntam. Freinéwul kenn. Mën naa ànd ak nit ku waye di ci solo wax ji tubéy, mën naa ànd ak nit ku nite. Kenn ku ne la jox sa wàccuwaay. Doo xam ci moom kii ni ma def déedéet. Ah, gisuguma ko ci moom ba ma lay ànd ak moom ba léegi nag. Su ma gisoon ne dama koy wax, parce que man du ma géwalam, du ma awakaam, et puis baayam laa. Waaye nag li ma gis mu di ko dund ak doomu aadama rek laa mën a wax. Waaw, loolu moom xam naa ko si moom. Moo war a ànd Jàmbaar ak Rock Énergie mel na ndox ak suukar, te day ñaan Yàlla mu jëm kanam. Suñu sanoon sax te am sañ-sañ bi, duñ wax Jàmbaar ak Rock Énergie benn rek la ñuy wax, dañuy wax benn bloc, benn écurie. Su fekkoon am nañ sañ-sañ bi ak doole bi te man ko def, loolu la ñuy def. Waaye nag buñ ko mënul, sañ nañ ànd bi yàgg lool nag, wax dëgg Yàlla, waaw.
Sañ nañ ànd bi yàgg lool, defe naa ne loolu am na solo. Mais da ngeen dama am benn wax bu ma dégg nga wax ko, nga ne bi muy préparé Ama Baldé da nga ko woo ba mu ñëw, nga ne ko su ma juumul Modou Lo ku ne war na laa daan ba mu des Ama Baldé, ndax Ama Baldé guddi yi mu toll maanaam ñaax ko ñaax boo xamante ni nii Modou wowul daanu bés boobu.
Waaw, parce que jàmbaar boo ànd moom da nga koy ñaax dolli ko. Modou jàmbaar la. Est-ce que xam nga Modou bu ñëpp toogoon Parcelles Assainies bañ a dem làmb ja, mu takk ngembam dem làmb ja.
Moom kese.
Waaw, man gëm naa loolu ci moom. Waaw, gëm naa ko parce que nit ki na mu waxee na mu jëfee rek koy moo koy dëggal. Te nu mu waxee jëfee na ko. Boo gisee ma ñaax ko ne ko boo ñaa daan la ba damm sa ñaar loxo, damm sa ñaar tànk, ñu yóbbul sëtëwoo tabax la, ma lay seeti. Di ñibbi si sama kër. Ñu ko wax ñëpp ñu toog, mi ngi toog. Ma ne ko moom a gën a Ama rëpp la. Ndax benn bi wax ji bari woon na trop quoi.
Ci ñan?
Ci entre ñaari camp yi. Ah, wax na dañ koy solal tubéy. Wala nga woddu ko.
Dëgg la.
Mais waxu wax bu solul tubéy woddeesu ko. Te mu leer mën a daje bi benn daje lay doon, bu ñu dajee dootuñu dajeeti. Soit Modou daan ko wala Ama daan ko, mais xam ne dootuñu dajeeti. Moo tax ma ne ko waaye rikk waaye Ama rëpp la, ñaa daan la ba dem laa ma ko gënal. Bis bu ne nag bëre nga ko, takkusaan bu ne bëre nga ko, teraanga bu ne indi nga ko Parcelles Assainies ci victoire. Bis bii du bisu fo, du bisu ree, bisu liggéey la, concentration sa adversaire, fexeel ba daan ko nag, noo ko daane baax na.
Moment boobu bi nga ko koy wax, combat bi ñaata semaine na ci desoon wala ñaata mois?
Alxames lañ ko wax, àjjuma, samedi, dimanche mu bëre.
Moment boobu lan nga gisoon ci moom boo ko xoolee physiquement?
Ci wàllu bëri tama takk ngemb, bu jaxasoo amee mën naa daan. Soo xeex amee mën naa daan. Ndax lu ci ne maîtriser na ko. Bu dee fitu géew am na ko. Bu dee bis mën na ko. Te lim nu wax mu teggee ko bariwul.
Mais ak coow li ni ko nit ñi doon waxee, même ñi jege woon Modou ba ci biir stade bi, bi Modou ñëwee dañoo gëm ne Modou dafa pare pour génn làmb, dañoo gëm ne Modou dafa ñëw pour Ama Baldé jàpp ko daan.
Parce que ci nan lañ gis loolu moo tax ñu wax ko.
Parce que gisuñu Modou takk gàllaaj, gisuñu Modou dafa set, gis nañu Modou bàkkuwul bàkku ba mu daan bàkku, Modou xajamul, Modou ba ñu xamoon gisuñu ko jour làmb ja.
Xam nga ci biir wax am nga wax joo xam ne moo ëpp importance lépp. Gis nañu Modou dafa set.
Waaw.
Potu sàmbur ak potu ndaa benn si mu leen liggéey ñoo ko bokk. Mais tey bi nga ñëwee ci kër gi, bu ma jëloon potu sàmbur bu bees tàq tànqal ci ndox doo ko naan.
Déedéet, xalaatuma ko sax.
Lu waral lool xel ma yàqul parce que potu sàmbur la. Mais set googu mu set moo waral mu am li mu am. Ñaan moo gën takk bagage parce que ñaan du toj te bagage day toj.
Dëgg la.
Ñaan bu nangoo du toj te bagage day toj. Kon Modou bàyyiwul boppam, am na ñaan.
Kon loolu tax ñaan nañ ko tojtal.
Xam nga yow ci Modou dafa widdi ci yow. Waaye moom waaw ci ñu bari. Waaye moom mi ñëw ci làmb ji xam na ne widdul, ñi ànd ak moom it xam nañ ne widdul.
Bi arbitre sifflé wala boog laataa muy dem ci digg géew bi, lan ngeen mujjee wax ak moom?
Bul bëre erreur, man laa mujj wax ak moom. Sama kàddu ak moom.
Bul bëree
erreur rek laa wax ak moom. Ba doo bëre erreur? Mu ne ma déedéet, laa mujj wax ak moom. Ndax boobu sax bàyyi na ci xel parce que boobu mi ci cumukaay li di defaraat ngembam, nit ñaa ngi ko ëmb. Xam nga ndënd ak tàccoo ki yuux da yóbbu am xel. Foog nga nekk ku serein, mën a ma concentré wu ci lépp quoi, mën a jël bàyyi xel ci lu baree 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 bare. Foog nga am loolu. Doo ko mën a jël ci biir géew. Même yoo xam bu duggee làmb, bu ndënd yi dalee, tàccu yi daal, yuuxu yi dal, seen xel tuxu. Loolu leen dox da ngaa bari wax rek waaye duñ ci dégg dara. Aka ba da ngay wax rek wala turu gis leen moo wax ak moom rek, waaye la nga wax du ci dégg dara. Ñu bare gi jaaga jaaga ci biir làmb di lëng mbër ba tàllal la muy wax dégguñ ci déggu mbër ba déggu ca dara. Parce que ndënd ak i tàccu ak i yuuxu day yóbbum xel. Foog nga nekk ku pësteefu, ku serein, ko xam ne benn bruit dégagé wu la, yëngalu la, dara safu la, nga mën di déglu gars yi li ñuy wax, nga mën ko yóbbaale ci biir géew bi. Suñ mbër nag loolu la am.
Ngeen bëgg ak Ama Baldé, Ama Baldé nekk Pikine, ngeen duggoon daan Eumeu Sène, jël Ama Baldé daan Ama Baldé ak manière. Moment bi ngeen war a noppalu wala war a féete seen victoire, Boy Niang ñëw taxaw seen kanam. Te Modou dama ko déggoo mu ne Ama Baldé gën a neex a bëre ndax heure lay def ba daan, donte Modou bëre na ak moom ci façon am ba daan ko, ne Boy Niang gën a naqadee bëre ndax Boy Niang dafa bàyyi calcul. Est-ce que xawul teey xel tuuti tamit?
Xam nga man maîtrise ma sax football, mais Ligue des champions defe naa ne buñ footballee tey, bu soit ñu football, bu soit ñu football wala.
Waaw.
Kon sport amul arrêt quoi.
Na la ca fekk rek nga na ca. Te li avantage su Modou la, parce que loo préparé 2 ans, bëri am ca ndam, kooku da ngay fecc li rek.
Mais nga bëgg ak Balla Gaye, Balla Gaye daan la ñaari yoon. Mu bëgg ak Boy Niang, Boy Niang bëriloo ko, daan ko ak manière. Est-ce que tamit du xaw a lënbët xelu nit ñi ak keroog ñoom ñaar bi ñu jàkkaarloo, nga xool état de forme yi?
Loolu du ci dara, loolu du ci dara. Boy Niang daan Balla Gaye, daan Eumeu Sène, daan leen ñoom ñëpp, ça n'a rien à voir avec mu war a dajeeg Modou Lo. Modou Lo du Balla Gaye, Balla Gaye du Modou Lo. Modou Lo du Balla Gaye, Balla Gaye du Modou Lo. Ndax bu fekkee da nga ko bëgg a indi foofu ci biir waxtaan rek nag quoi. Maa ngi balu parce que ñëpp suma njaboot lañu. Mais dañuy waxtaan rek quoi. Waxtaanu làmb rek la ñuy waxtaan. Waxuñu pour sayte, waxuñu pour dara quoi. Mais boo xoolee Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon. Modou Lo ñaari yoon la dal Eumeu Sène.
Deux fois.
Modou Lo Bombardier daan na ko, Modou Lo Bombardier daan na ko. Eumeu Sène daanul Bombardier. Loolu ça n'a rien à voir avec les jours.
Mais en tant que Modou Lo ak Boy Niang, kan nga jàpp ne moo dàq bëre?
Xam nga bëree, yow sax mën nga bëree.
Ak ma ko mën nag.
Non, wax déggin la laaj.
Waaw.
Xam nga boo ñaa lu mu mën a bëre bëre, bu amee 100 kale, benn kale rek lay daane gaa yi.
Non mais père, Boy Niang, Boy Niang.
Dama lay expliquer rek.
Waaw.
Xam nga Boy Niang bu mënee bëre, dégguma la, dama ko jox faveur am. Mën na bëre, am na 100 kale, mais benn kale rek la ci daane gaa yi.
Muy ban?
Déet, mi ngi mel ne mu mbotti la wala mu padd la wala mu caxabal la, benn kale rek la ci mën a daan.
Benn kele lay daanee mbër.
Benn kale rek la mën a daane mbër. Boo amee 100 kale, benn kale rek la ci mën a daane mbër. Foofu lay wax parce que wax dëgg la laaj. Modou Lo bu mënoon a bëre bay naaw ci jaww jeet, benn kale rek la mën a daane gaa yi. Kon diw mën naa bëre, ñàkk naa mën a bëre, yooyu c'est pas important.
Non mais ci qualité bëri yi, xam nga des fois nit di nga ko gis Balla Gaye bi ko gars yi gisee ni mu daanee Ousmane Diop, ni mu daanee Coly Faye, ni mu daanee Issa Pouye, ni nga xamante ni noonu la daanee mbër yu bari, bu ci nekk du bokk ak sama moom, da nga koy xool xam ne kii dafa mën a bëre. Mais boo nattee Balla, natt Eumeu Sène, natt Boy Niang, natt Ama Baldé, di ngeen ne ah, am ñu ci bari boog dañuy génnee ni diw moo dàq bëre ci làmb wala diw moo dàq bëre ñii.
Ma dellu si waat rek, waxuma pour wàññi nit, waxuma pour lu naqari nit, ñoom ñëpp sama njaboot lañ, seen baay laa. Mais boo xoolee Balla Gaye ni ko Eumeu Sène daane dernier combat bi, moo gën a yomb ci defet bu mu mës a am, te parce que rek la mën a bëre nekkul foofu, mën nga mën a bëre ñëw ci làmb ji réer. Balla Gaye bott na Eumeu Sène, Eumeu Sène rocce ko bàyyi ko fa, mënutul jóg, bott bu warul woon, mais foog mu def ko parce que boo juumul doo daanu. Làmb dàqal bëri jinne nga ñëw ñu daan la, doo xam loo daaneel. Affaire bi nekkul foofu, ñoom ñëpp ñëpp ay lutteur lañ, ay bërekat lañu. Mais nag booy daanu, li lay daaneel doo ko xam.
Mais dama am lu ma la laaj ba léegi nangoo cee wax te yaayoo Modou, dama ne la Modou ak Boy Niang, père, kan moo dàq bëre?
Ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañu. Boy Niang mën na bëre, mais Modou Lo aussi mën na bëre, ndaanaan la.
Keroog dama dégg Boy Niang mu ne ko mënuloo xeex, saa booy xeex booy sànni da ngay sëgg. Cela veut dire Boy Niang moo ngi liir Modou ni Modou na bëre ak ni muy bëre, te effectivement Modou buy laaw day fekk na boobu bopp baa ngi ci suuf.
Waaye ginnaaw bu bopp nekkee suuf te dana la jël coup boo xam ne yow doo ko jege, da nga jël coup boo xam ne yow doo ko comprendre. Te ñoo bañ waaw, dama ne waaw, nañ bañ, nañ moytu mu ne ci suuf te jël te ñuy jël coup, nañ moytu mu ne ci suuf te ñuy jël coup. Lu mu mën la mi ngi koy def di ci am ay ndam, mi ngi ci def di ci humilier gars yi. Kooku boo ko jàppalee erreur, moom yow yaa ngi nax sa bopp. Na fexe ba bu boy bi sëggee bu mu jël coup, loolu laa koy conseillé moom.
Non, moo ngi lay seetaan.
Waaw, mu ngi may dégg. Fils de Dégol, sa papa sama xarit la. Mere naa la nag parce que signature contrat bi. Dégg naa nga cité Ibou Diouf ne ñëwoon na bi sama papa jógee Màkka, pourtant maa moom a ànd ñoo fa añandoo man ak moom. Sa yaay taxaw, sa papa taxaw, mag ci yow wax ju rafet, wax ju yéeme, yoo xam ne mi ngi daw ci net bi. Mais dégguma sax nga tudd ma. Xaw ma nag da nga maa boole ci ngemb lem déet.
Non, loolu moom moo ci mën a xam daal, wala boo xëy na boo xel mee fàttu.
Waaw, xëy na daf maa boole ci ngemb li moo tax tudd ma. Waaw, waaye nag waroon nga ma tudd ndax man sa baay laa. Waaw.
Mais ci kaw ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, Boy Niang jug natt Modou Lo, ne ko jugal taxaw, mu jug taxaw, mu natt ko, moo bi koy natt ak poids bi, Boy Niang tuus ñaq ba bay siit.
Loolu dara, xam nga am na ñoo xam ne.
Waaye Boy Niang nee na dafa mer, mer la ñëwee.
Na bañ a mer nag, gis nga, na bañ a mer. Géej boo ci xuus doo mer, da nga ànd akum xel. Ndax lab mën na la caa fekk, jën mën na laa lekk. Mucc ci géej dafa jafe. Laba ngi ci, jën lekk laa ngi ci.
Géej boo ci xuus doo mer.
Déedéet, da ngay dem akum xel ndax mën ngaa lab wala jën lekk la. Moo tax bul mer. Ci géej lay xuus. Naan ndax xelam ko te dal.
Mais dama gis Père de Gaulle ñëw ci Boy Niang, Père Mansour dagg voyage am toog ndax combat bi. Ma gis Boy Niang ni muy préparé, ma gis ne combat bi da koo jaral.
Xam nga man keroog li ma ñëw si signature contrat ba dafa ma metti. Parce que li tax ma metti ma mooy Mansour Diop, maa ngi koy nuyu de passage, suma xarit, suma soppe. Moo ñoo defandoo carrière. Defe naa moom buñ ko dagalee billet mu ñëw, wala boobu mu war a retourner, mu war a retourner ñu xotti billet am, mu war a retourner ñu xotti billet am, c'est normal. Ndax kooku baayam la. C'est très normal, kooku baayam la. Kooku baayam la. C'est très normal mu defal ko loolu. Waaye man tam am naa yàq na mu nekkoon càll bi, booy bi dagal ma billet ma ñibbisi. Ba su ma bëggee dem mun a ma toogal, loolu am naa ci yàqin. Waaye nag bul fàtte na Pikine, sama waxu dem mooy sama waxu tey rek.
Mooy lan?
Mansour Diop baayam la. Waaye dafa naa Fass, man rek maa fa mas a daan Mansour Diop.
Di Fass di Fass.
Di Fass di Fass. Mansour di Mansour, Njugo di Njugo di Mansour. Man rek maa fa mas a daan Mansour. Mbapat daan ko arène. Mu daane ma Mboro, moom itam daan na ma Mboro. Waaye fii ci Dakar man rek maa fa mas a daan ci ku takk ngeen mu dëkk Fass. Dégol.
Boobu moo ngi teewal Pikine.
Dégol. Beneen li ma sa bëree mbapat ba mbapat sanc ba. La fa xew duma ko wax ndax kilifa la man.
Waxal la fa xew.
La fa xew duma ko wax ndax kilifa la, moom kilifa laa.
Waa dayoon ko di fi booy toj mbapat.
Dama la wax rek. Kon Pikine xanaa kay dama bëggoon bu ñu wax ñu nu ma cay boole. Dama bëgg parce que maa ngi dégg Pape Sarr, sama fils bu baax boobu, naan Modou Lo bu daanee kii Boy Niang, dañ ko war a defal fii xaw ma Monument.
monument.
Waaye bu ñu ko defalee monument, xanaa man la ñu jox micro ba may wax. Waaw, dëgg la, parce que nag Pikine moom, wax dëgg Yàlla, sama njaboot fa nekk. Te xam naa Pikine, Pikine xam nañ ma, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais affiche yi bu génnee ci loolu, non, balaa maa génn dugg ci affiche sax, parcelle à part Modou, xale yi ni ngi leen gisee ñu mel, ban xale nga fi gis ne, wala boog yéen ñaari xale yi nga fi gis ne ku leen toppatoo génnee champion bu mag?
Bari na fa, mais avant ngay takk micro, waxtaan nañ hors antenne. Kenn mënut a préparer kenn. Ki bëgg moo neex a jàngal. Ki mooy préparer boppam ne man lii laa bëgg. Ku ma ci dimbale laay wër. Nga fekk ku am sa ndimbal ca loolee mu dimbale la ànd ca yow. Waaye boo fekkee ku bëggul nga bëgg koo dimbale, coono day dikk. Wala nga fekk koy tricher nga bëgg koo dimbale, coono mooy dikk. Loo ma ca ndaam, kooku ndimbal suñu borom la am. Kooku ndimbalal Yàlla rek la am, guddul rëyul. Waaye nag liñ conk ci nit te bëgg ko ci nit te bu nekkul ci nit dara nekkatu fa, moom la am, mooy jom ja ak fulla ja ak fayda ja. Lu mu am moo ko may. Ndax làmb kat bëre fole, waaye ku daanu am gàcce. Bu fekkee fàttul ma njëkk a toogam, dama ne ko làmb nekkul ci mbedd mi ubbeeku ko jaaga jaaga rek a wengal kat. Làmb boo duggee ci biir géew ba at bu suulee, loo fa am sa loxo la koy may. Jaasi nekkal jaasi la ju am génne ko teg, loo fa am moo la koy may. Loolu la dunde bak si fii. Néew ma ko mel na moom dana amati Parcelles Assainies de. Ah, booy liggéey te bàyyi ko nag, bu ne mënaguma liggéey, du sama liggéey fii la yem, kon sa xam-xam day taxaw. Noo ngi jëm suñu kéemtalaay kattan, buñ sañoo am lu mat cinq yu mel ne moom wala 10 yu mel ne moom, parce que ay champion ngi fi. Waaye nag ngëm-ngëm ba ak fulla ja ak fayda ja ji mu am, ku ko amul doo mu nga mel ne moom.
Bo Modou Lo bëreeg Boy Niang ba noppi, parce que fi mu toll nii grand contre dafa xew. Kan ngay xalaat Modou mën nga ko may chance? Siteu, Sa Thiès wala Reug Reug, ñetti ñooñ, parce que may chance moom fi mu toll dafa xew.
Man de su ma déggaloon Su ma déggaloon wala mën koo defloo ne ko defal mu def. Xëy na am na yoo xam ne mënees na koo maye, am na yoo xam ne mëneesu koo maye. Àdduna lu dégg nit baax na baax na, am na lu mën a maye, am lu loo xam ne lu ko maye. Koo fi tagg nag ku ne am na lu mën a maye, am lu mënta maye. Dëgg loolu dëgg. Pour ñi may dégg dégg fi may waxee. Ndax bu ma nee bu fekkoon moo ko ñaan a may am mën nañu akkoon seen ànd ak moom tekkiwul dara. Déedéet, tekki na dara. Am loo xam ne moo ñaane may ma ko. Mais am na xëy na loo xam ne moo ko ñaanee mën na ma ko bañ a may. Du dëgg. Waaye man fekkoon tey ji sans sec lañ bëgg. Su daanee am bu daanee Boy Niang bàyyi la am.
Bu Modou daanee Boy Niang bàyyi làmb.
Bàyyi làmb. Man fekkoon moo ko ñaanee loolu la may may, bu daanee Boy Niang bàyyi làmb.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoo, dégg ngeen Père Ndiouga, ku ci nekk ak sa xel ak sa xalaat. Amateurs yi ñenn ñi bëgguñ Modou bàyyi, mais Modou, Père Ndiouga nee na bu doon sagoom moom bu daanee Boy Niang bu noppi, Père Ndiouga nee na Modou bàyyi làmb, noppalu, bàyyi booy njël relève bi. Defe naa loolu daal mooy nekkoon sa mbëbët ci
Waaw, bu fekkee tey jii man li ma bëgg mën naa ko am. Su daanee Boy Niang bàyyi làmb. Mi ngi bëgg yàgg ci làmb te ndab kenn du ko ñedd. Ndab as gor du ñedd ndab te as gor la. As gor piir boo koy wër boo gisee jàpp ko.
Dégg naa ndab boo ci nekkee di lekk bul xaar ba ñu seppi sa loxo wiccax.
Ëpp naa def. Njaga Mbay sama xarit la woon. Dama ko daan seet Tiwaawoon. Bi mu faatoo lañu doog a xam ne murid la. Njaga Mbay bi mu faatoo lañu doog a xam ne murid la. Ñu dëkkoon Koli. Dama daan toog mu ne ma man kenn musa nangu micro ci man. Ma san dem Sorano ànd ak soxna si àgg. Su ma waree njëkk a way dinaa way, bu jeexal ma jeexalee ba bu ma war a jeexal ci 5 minutes, 4 minutes ma joxe micro bi ne soxna si nañ dem, ñi ci des sax du ma leen xaar pour déglu leen wala ma seetaan leen. Su ma waree way troisième place maa nga kaas toog, sama tour ñëwee ma way, bu dee 4 minutes 5 minutes la ma way 4 minutes demi joxe micro bi dem naa. As gor du ñedd ndab yëlëb sa loxo ne la doy na ak it xamee soor na ko. Yàlla nu ci Yàlla musal, yàlla nu Yàlla musal ci bépp xeetu gàcc saa yi wa baatin na bu ndaw ba ak bu mag ba. Da nga fa wax baax.
Bu baax a baax.
Waaw.
Ngeen mbokk yi, defe naa ne waxtaan bi am na solo, waaye li ma xaw a jaaxal ci wax ji rek mooy na Modou daan Boy Niang ba noppi tekki ngeen ba, waaye xam naa loolu waa Parcelles yi dinañ na père loolu moom mayaat ñu ko gannaaw moom day ñaan Modou, mais supporters yi ak amateurs yi dinañ ñëw ñaar ko na ko Père Ndiouga dañ la ko ñaan loolu, bul ko ñaan Modou, bàyyil noonu mu sedd, Modou bégalaat ñu ba ci kanam. Gannaaw waxtaan bi neex na te defe naa lu neex du doy, boo amoon kàddu yu mujj ñu tëjee ko émission bi, lan lay doon?
Dellu santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di bëgge sama soxna ak sama njaboot, di bëgge sama wasila surtout Alaaji Mëgëy dëkk sa Njarawaq 18 kilomètres de Louga. Ma ne xam ne ñaan yi agsi na, bu ñu tàyyeel maa ngi seen ginnaaw, amu fudul foofu. Njarawaq laa am, 18 kilomètres de Louga. Bu ñu ma fàtte ci benn moment, ci benn seconde, maa ngi leen koy ñaan te dañ ma ko may ndax may foofu foofooy man. Leen li si topp mooy di jàjjiwaat ñi séq làmb, muy ñu koy tëgg, di ñu koy bëree, di ñu koy seetaan. Po mi ñoo ko moom. Nañ ci ànd ak discipline ak yar ak i teggin, kenn ku ne di suturaal moroomam. Sport dafa war a boole mais warut a tàggale. Amateur yi nañuy sol lu rafet di seetaan si, di xeeñoo lu neex. Xam nga kenn ku ne boo xoolee stade bi ñu koy inauguré, da nga nekk gor, nekk noble, nga xool stade bi ñu koy inauguré, président toog, ñëpp toog, dafa stade bi rafet lool. Nga ma sol sa bassin ñu toog chaise bu rafet correct, nga dem bañ lalli ko set ci xam ne la yow li jomb na la, yow li jomb na la, dañ koy lalli sànni ko ca magasin yi tëj ko. Soo ñëwee booy toog da ngay daan faxas toog. Boo ñëwee nag faxas toog rek war ngaa taxawaat nag concentré wu nag xoolaat sa bopp ne yow yaay kan téye kii.
Xam na fa ñu tegoon.
Ñun nekkunu fa. Xam nga boo xoolee ci net bi da ngay gis benn golo bu ñu jëlal mbàjj, defal ko éponge, lal ko matelas, jox ko mbàjj, solal ko tubéy, solal ko mbubb, génneel ko crème glace ak boisson. Waaye bu ñu ko fa bàyyee fa lay bàyyi yëpp dem di yéeg ci tabouret ya ak taabal ya.
Xel baaxul, sama xel ma dem na bu yàgg.
Xam naa ne du ci mujj.
Kon yàlla nañu Yàlla dellu sutur te delloo si xel yi te xam ne du ne male ay doomu aadama lañ. Te ñun ay exemplaire la noonu dañu war roy ci noonu, mais war ñu roy ci kenn.
Nañ ko dogee foofu, nañ ko dogee foofu pe tëjal. Loolu dama li dafa damaa xam fi nga jëm te dama bëgg ñu yóbbu ko feneen. Tëjal foofu ba pare ñëw.
Kon maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp. Te daa xam ne réew mi ñoo ko bokk. Te mu ne su ko xar ñaar. Nan ànd seet nu mu rafete nu dëkkee ko.
Gis ngeen mbokk yi, tey noonu la demoon. Père Ndiouga leen seet si woon, waxtaan ak moom ci làmb, waaye waxtaan ak moom ci intégral bi nga xamante ne moo jëm ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang càppaacoli gi. Defe naa ne le 1er janvier, képp koo xamante ne mbokk yi namoon nga làmb, boo ñëwee stade defe naa ne di nga màndi, ndax Modou mañ doon xaar wala Modou mañ doon yaakaar ne bàyyi na, bi mu ñëwee confirmé na ci kaw ki nga xamante ne mbokk yi mooy Ama Baldé. Waaye nag càppaacoli gi mooy vainqueur Balla Gaye war a daje teg Modou Lo. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër wala boog fii ci ETDR Média. Jaa ngeen jëf.